Moom mooy Aziz Dabala mi nu faat. Ñépp ak may xaar. Sénégal ñépp ak may xaar. Réew mi ñépp di ma déglu. Adama waxal, yaa war a wax. Adama yaa teye dëkk bi, yow la ni xaar, jublul ci kaa bi. Non, man dama baax Sénégal. Gars yi da naan Adama dafa bon. Déedéet, Adama dafa baax ci réew mi. Parce que man lu waay ragal a wax maa koy wax. Te nag li ma neex mooy man ku ma woo téléphone nga jël ma. Da ngay dégg ay nit naan waaye Adama li ñuy waxee ak moom, li tax muy woo nit ñi, ñi ñoo ña. Barki Serigne Babacar Sy, ku ma yëkkati sa téléphone ne la allo, nga ne ma allo te dig ma déglu. Man rek la ko Yàlla may Sénégal. Man ku ma ne allo dig ma wuyu. Aziz Dabala dana koo fekk ci biir appartement wam. Aziz Dabala, appartement bi mu dëkk, dëkkul deuxième, dëkkul troisième, dëkkul quatrième, premier étage la dëkk. Kon am na kër yu nekk ci kaw, moom mu doog a ñëw. Premier étage fa la Aziz Dabala dëkk. Am na deuxième, am na troisième ba quatrième. Premier étage la dëkk. Aziz dana koo fekk ci biir appartement wam ak benn néegam bu ñuy wax naan jarbaatam la, muy Waali. Foofu damay dalal xel yi rek, parce que Waali nekkul jarbaatu ki nga xam ne moom mooy Aziz Dabala. Déedéet. Waali papam dafa génn àdduna, moom mu bëggal boppam Aziz Dabala ba di ko woowee papa. Loolu tax Aziz récupéré la ko, ñuy nekk ñoom ñaar. Du jarbaatam de, déedéet. Papa sax la koy woowee, papa lay woowee Aziz Dabala. Damay bañ ngeen di jaawale. Du jarbaatam. Aziz Dabala dañu koo rendi. Rendi lan ko def, jamuñu ko de, dañu koo rendi, tëral ko, daal di koy dëpp, mbuur ko ay sër. Waali dañu koo jam paaka, rocc ko ba butit yi di génn, ñu dugal ko ci salle de bain bi, bàyyi ko fa. Léegi damay ñëw ci Nabou Leye. Kii mooy Nabou Leye, moom la ni Nabou Leye mi samedi la Nabou demoon, moom Nabou Leye ak Yirim ak Boga, kër gi nga xam ne moom mooy kër Aziz Dabala. Añ bi nu añee keroog, Nabou Leye moo ko togg. Déglu leen ma bu baax. Nabou Leye, Yirim, Boga, ñoom ñépp ñoo nekkoon kër Aziz Dabala. Falan añe, Naboo togg añ bi ba dimanche. Aziz Dabala bi mu feebaree, ñee ngi naan samedi, ñee dimanche. Dama bëgg ngeen déglu ma de. Ñee ngi naan samedi, ñee ngi naan dimanche. Am na benn frère bu génn ne Nabou Leye moo ko woo ne ko ay fan a ngi nii maa ngi woo Aziz, mënuma koo jot. Yaa ngi dégg? Ci dimanche bi maa ko yóbbu clinique, maa ngi koy woo mënuma koo jot, nan fa dem ba moom moo wax nan dajji buntu kër gi. Loolu benn interview la mu tudd ci ne dimanche la ko yóbbu clinique. Su ngeen demee ci Dakar Live, même waa ji waxaat ne moom Nabou Leye samedi la ko yóbbu clinique. Ñaari version yu bokkul. Yóbbu ko clinique ba nu wëññeekoo, ñii ne naan Aziz moo yónnee boppam, ñii ne Aziz ba Ah, ba mu wàññeekoo, Nabou Leye mii moo gunge Aziz Dabala ba tali bu bees. Yaa ngi dégg? Mu jël fa taxi. Ba mu jëlee taxi, daal di départ ak taxi bi jëm ci appartement wam. Ba mu yeggee, dugg ci fast food bi, abbu 2000 fa kalandoo bi. Léegi nag, waa ji ngeen di gis, waa ji ngeen di gis, nee na 19 heures dimanche, ci 19 heures ci ngoon la tàqali ko ak Aziz. Lundi bi woowu ko. Yow boo nekkee nit mu feebar dimanche ci ngoon 19 heures, xanaa lundi boo xëyee di nga ko woo téléphone: ah noo fanaane, naka jàmm ji, naka yaram bi? Wala du dëgg, gars yi? Boo nekkee nit dimanche ci ngoon, boo xëyee lundi doo ko woo, ci feebar bu métti nga ko bàyyee. Mais boo xëyee lundi nga woo ko 19 heures, 20 heures nga nekk ak nit. Léegi pour mu leer ci seen bopp yi, lu ma leen di wax, man Adamo, li ma jàpp laa leen di wax, te loolu moo am, mooy Aziz Dabala reyuñu ko dimanche, mais samedi lañu ko rey. Déglu leen ma bu baax. Kii nee na effectivement ay yuuxu la dégg. Kañ la ko dégg? Ana borom kër gi? Ma génnee ko. Nee na dimanche la dégg ay yuuxu, samedi ay yuuxu. Ma ñëw. Maanaam bu ngeen bëggee dégg dëgg, Aziz Dabala kenn reyu ko dimanche ci li ma jàpp, samedi lan ko rey. Léegi ki nga xamante si nii moom moo rey Aziz Dabala, moom moo génn joxe dimanche pour leeral xelu Sénégalais yi, lëndëmal seeni xel, mais samedi lanu rey Aziz Dabala. Yaayam nee na 4 jours gisul Aziz Dabala, samedi lanu ko rey. Léegi ki ko rey nag moo publier vidéo bi, def benn vidéo ci compte Waly mi nga xam ne génn na àdduna, defu ci filtre danger, dem jël vidéo bi mu def filtre danger, dugal ko ci compte Aziz Dabala. Ñaari téléphone yépp moom moo ko yóbbaale. Moo samedi lanu rey Aziz Dabala, kenn reyu ko dimanche. Ba leer na. Léegi nag damay alerte, ki may alerte kii la, muy Nabou Leye. Non, kii faatu la. Ay Nabou Leye, dama bëgg Nabou Leye mu def vrai attention, parce que ki rey Aziz Dabala mën na koo rey moom. Bu dëkkee banlieue, na dem tuxu, dem dëkki feneen, parce que ki rey Aziz Dabala, Aziz Dabala kenn reyu ko de, dafa am ay complice. Léegi nag suspect yi mi ngi ci biiri xaritam, mi ngi ci ay biiri nitam. Lii lu yomb la pour police trouver ko. Ay suspect yu Aziz Dabala, ay xaritam la ak ay, parce que ki rey Aziz Dabala mën na koo rey moom. Bu dëkkee banlieue, na dem tuxu, dem dëkki feneen, parce que ki rey Aziz Dabala, Aziz Dabala kenn reyu ko de, dafa am ay complice. Léegi nag suspect yi mi ngi ci biiri xaritam, mi ngi ci ay biiri nitam. Lii lu yomb la pour police trouver ko. Ay suspect yu Aziz Dabala, ay xaritam la ak ay nit yu koy fréquenté, ku ko xam la. Léegi Nabou dafa war a def attention, sinon dinañ ko rey comme nin reyee Aziz Dabala, parce que ba nu reyee Aziz Dabala ba pare dafa dem. Léegi Nabou nag moo war a génn wax ñu ki doon filmer vidéo yi kan la. Du Aziz, du vidéo yi du Nabou de. Nabou filmé wu ko de, Aziz filmé wu ko, am na keneen, am na keneen ku doon filmé. Nabou na génn wax ñu ko doon filmé. Man damaa intelligent, bu ngeen di demee ay day, man xel laay demee. Aziz Dabala samedi lanu ko rey, reyuñu ko dimanche. Waa ji nee na dimanche ba dimanche ci ngoon. Ndoo bi nee na samedi dégg ba pare danoo ci ñaari téléphone yépp bu Waali dañ koo yenu yóbbu, danoo yóbbu waale bu Aziz Dabala.
Ki ko rey moo publier vidéo yi ñaar yépp ci ñaari compte yi, def fee filtre, fee sans filtre. Samedi la nu ko rey, mais reyuñu ko dimanche. Xel nangu na ko wala? Ku nekk jàppal lu la neex. Man jàpp naa ne Aziz samedi la génn àdduna. Sama yëfu bopp laay wax. Waaw, yéen mën ngeen a jàpp lu leen neex. Waaw, man ma jàpp li ma bëgg a jàpp. Waaw, ku neex jàppal lu la neex. Waaw. Léegi ki nga xamante si nii moo rey Aziz Dabala, moom moo génn léeral xelu Sénégalais yi, daan ne waaw, dimanche xam naa la nu ko rey, damaa dem rek ñu rey ko nangam nangam ci dimanche bi. Mais bu ngeen analyser yor ay xel, da ngeen xam ne Aziz samedi la nu ko rey, waaye kenn reyu ko dimanche. Jàpp leen lu leen neex nag. Waaw. Non, accusé wu ma borom kab bi de, accusé wu ma borom kab bi de. Damay jàngale, man ma jàngale sama xalaat. Dem leen xool vidéo yi ñu publier. Aziz publier wu ko de, Aziz publier wu ko de. De ki leen rey ñoom ñaar moo publier vidéo yi. Benn bi mu dugal ko ci compte Wally, benn bi mu dugal ko ci compte Aziz Dabala. Dem bi ci Aziz Dabala bind ci danger, wane Nabou, bëgg a suruxal Nabou, ne Nabou moo filmé vidéo yi pour dugal ko. Kii bu jekkoo Nabou da koy rey. Nabou bu amee fu mu dëkk na fa dëkk, mais bu dëkkee fi mu dëkk ba tey, ni nu def Aziz Dabala lan koy def, ci rey ko lan jëm. Man li ma leen wax dafa leer. Nabou na tuxu, def très attention. Li ma leen wax dafa leer, dañ koy rey comme ni nu def kii day def Nabou. Li ma leen wax dafa leer. Na tuxu, na dem dëkk feneen. Nabou filmé wu ko de. Nabou dafa bëgg Aziz Dabala, bëgg Aziz Dabala, bëgg ko lool. Boga dafa bëgg Aziz Dabala. Nee naa leen añ bi ñu doon añee samedi, Nabou Leye moo ko togg. Moom ak Aziz Dabala ñoo nekkoon ci kër gi ak ku ñuy wax Yirim ak Boga ñoo añandoo. Léegi nag benn problème moo am foofu, maanaam moom la Nabou Leye war a génn leeral, ndax Nabou deful vidéo. Boo ko gisee wane nañ léppam. Aziz Dabala deful vidéo yi, Wally deful vidéo yi. Kan moo filmé vidéo yi? Kan la? Kan mooy troisième personne bi wala quatrième personne bi? Loolu Nabou moo ko war a xam. Léegi nag gars yi, rey bii ñu rey Aziz Dabala, déedéet, kenn nit reyu ko de. Rey bi dafa am complice, lu nu tëgg la. Dafa am ci ay nitam ak ay am di jàmmam ak ñu muy fréquenté, ñooñoo ko sàkkal pexe, wër ko ndomba, rey ko. Ci ñooñu la ñuy gëstu. Suspect yi mi ngi ci ay nitam, suspect yi mi ngi ci ñi ko gën a jege. Rey bi du kenn nit de, déedéet, complice la àndal. Kii man maa leen ko wax, kenn nit reyu ko de. Àdduna bépp ak may seetaan. Boos day negri, lépp fii lay leere. Léegi nag fenn lan mën a sukkandiku mën a xam Aziz Dabala samedi lañu ko rey wala dimanche. Man damaa jàpp ne samedi lañu ko rey, ndax grand frère bi nee na dimanche ci ngoon Nabou Leye moo ko yóbbu clinique. Beneen interview Dakar laay mu ne samedi la ko Nabou Leye yóbbu interview. Ñaari kañ la def perfusion bi? Médecin bi na génn wax perfusion bi kañ la ko def, kañ ba kañ. Comme que dañ ko yóbboon clinique, ban clinique la, kañ lañ def perfusion bi, ñu xam kañ la Aziz dee, samedi la wala dimanche. Heure exacte bi mën na génnee jour bi, autopsie mën na koo génnee. Non, température yaram bi sax dañ ko ciy xam. Nit bu deeyee, chaque une heure de temps et demi degré bi day wàcc. Danañ xam heure exacte bi, température corps bi muy àndal. Mën na wax heure exacte bi kañ la dee.
Lii mooy cas bi, lii mooy sama jàngat, te sama jàngat foog naa yenu na maanaa, te li ma leen wax tamit xel nangu na ko. Du ma accuser borom casquette bi, du ma accuser kenn, mais man li ma jàpp laa leen di wax, ne leen Aziz Dabala dañu koo rey samedi ba pare jël. Man li ma jàpp laa leen di wax, man li ma jàpp laa leen di wax ke Aziz Dabala dañu koo rey samedi. Ba nu ko reyee samedi ba pare, ñu nangu seen ñaari téléphone yi yóbbaale ko. Dimanche ñu publier seeni vidéo, yaa ngi dégg, bee ñu def ci danse filtre ba la ñu def fa bàyyi ko noonu. Dama ne la léegi da génn, xam nga man mën naa rey nit samedi, dimanche ma génn, sama xarit la, sama doomu ndey la, dimanche doon naa déggoog moom, rey gi xam naa dimanche suñ ko rey wala lundi. Déedéet, yow samedi fa nga añi, samedi fa nga nekkoon, yéen ñëpp a ko fréquenté, dimanche nga jóge fa. Nan nga mën a jógee dimanche nga xam ne da xanaa damaa dem ñu rey ko? Déedéet, Aziz Dabala samedi la dee. Dëkkandoo bi nee na samedi la dégg ay yuuxu. Sama gis-gisu bopp la. Yéen jàpp leen dimanche, jàpp leen lundi. Man maa jàpp ne Aziz samedi la dee, deewul dimanche. Ku nekk ak li nga jàpp rek. Waaw, man moom sama gis-gisu bopp laa leen di wax. Waaw, bu ngeen jàppee dimanche wala lundi, yéen la. Waaw. Dañ koo complot, rey bi dafa am ay complice. Mais ku jege Nabou daal, bu mënee wax Nabou mu def attention, na ko def. Bu dee dafa dëkk foo xam ne nii baaxul, na dem tuxu dem dëkk feneen, ndax ki rey Aziz Dabala, à tout moment mën naa ñëw daal di rendi Nabou, parce que fi mu toll nii li mu doon def nii dugal Nabou la. Ndax compte bi nii, vidéo yi ngeen gis, Aziz Dabala publier wu ko de. Ki leen rey moom moo ko publier, ndax moo sàcc ñaari téléphone yépp. Moo jël téléphone Wally, moo jël téléphone Aziz Dabala, moo publier vidéo bi ci compte Aziz Dabala, marché na Nabou, bind ay affaire u dansé teg, dem ci compte Wally dugal ko noonu vidéo bi kese sans effet, danse néew fa, dara néew fa. Même personne bi la moo publier vidéo yi, du Aziz de. Kooku dafa bëggoon a dugal Nabou pour gars yi jàpp Nabou comme suspect. Mais Nabou tamit li mu war a gën a leeral Sénégalais yi mooy kañ Aziz exactement ci clinique bi, ndax ñi mu ngi naan samedi ak dimanche, ñaari clinique la ko yóbbu woon. Perfusion bi kañ lañ ko def, ak tamit kan moo filmé vidéo yi nga xamante si nii moom la ñu partagé si paasu Aziz Dabala ak Wally. Lii mooy ay kaddu Nabou, lii la war a génnal leeral Sénégalais yi, amul leneen. Lii kese. Man maa jël Aziz Dabala yóbbu ko clinique. Ban clinique nga ko yóbbu? Clinique nangam. Ban heure ak ban jour la woon? Ba nga toggee añ bi kër Aziz Dabala, nekk fa ak Yirim ak Bugaan, nan la demee? Ba nga ko gungee mu jël taxi ba wàcc ba dem këram, nan la situation bi demee? Parce que Nabou, lii ñaawal xelu Sénégalais yi mooy Nabou moo yëkkati téléphone am woo frère Aziz, ne ko man de 2 jours a ngi maa ngi woo Aziz, mënuma koo jot, nan dem seeti ko, nan dem, nan dajee buntu këram. Ñu dajee, moom moo joxe sax ne nan dajji kër gi. Tamit Nabou tamit. Ah, dafa xaw a kii quoi, affaire yi. Dafa xaw a doy waar. Waaw, léegi nag na man munuma laa setal. Man li ma mën a wax mooy yaa ko yóbbu clinique samedi, yaa togg añ bi Aziz Dabala lekk, te yow yaa fa nekkoon ak Boga ak Yirim, yéen a añandoo fa ngeen nekk ba dimanche. Loolu man xam naa ko te leer na ma. Yow Nabou, Aziz, yow ak Yirim ak Boga, yow yaa togg añ bi, yaa ko toggal añ moom Aziz Dabala. Léegi li ngay génn di leeral Sénégalais yi mooy kañ nga yóbbu Aziz Dabala hôpital, ban hôpital nga ko yóbbu woon, ban heure la. Police dinañ def seen liggéey ba pare nga wax ñu Nabou kan moo filmé vidéo yi nga xam ne moo dugg ci compte Aziz Dabala, ah, ak ki nga xam ne moom mooy compte Wally, parce que yow filmé woo, Aziz filmé wul, Wally filmé wul, moo Sénégalais yi kan moo filmé? Kooku buñ ko xamee xam ki rey. Eh, nan génnee dëgg bi waaye bu leen ma tàngaloo. Ah, na gaaw waay.
Ma ne ko na gaaw. Ah. Wala ma woon Nabou en direct, ñu xam kat woon Nabou en direct. Xaaral ma essayé. Léegi damay jéem a dégg Nabou Leye. Biir TikTok bi. Waaw, Nabou Leye, man la Adama. Boo gisee sama appel nga rappelé, parce que dafa am ñaari question yu ma la doon laaj nag, jot naa la tey. Waaw, mais dama laa bëgg a jotaat ci live indirect parce que 18 000 sénégalais ñooy seetaan. Non, Sénégal nag maa mën a kaa. Man lan moo tax Sénégal yi bëgg maa jël def ma moroom? Xoolal ñaata doomu aadama ñoo may seetaan bu ma wootee. Man du ma moroomu kenn. Na ma gars yi 1 million tapotage mu gaaw. Na ma gars yi jox cër ci réew mi. Na ma gars yi jox sama gëdd. Fii aw ma fi morom. Sénégal fii du ma fi moroomu kenn. Su ma wootee ñëppay ñëw.